وقل أعوذ بك رب من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال. آمنا بالله، صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآله الطاهرين رغم أنوف الحاقدين والحاسدين، وعلى جميع أنبياء الله والمرسلين من الآن إلى قيام يوم الدين. وبعد، mbokk yi tedd yi, kilifa yi diine yi, mbokk yi may déglu, gannaaw bu ma santee Yàlla, julli ci yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen nuyoo, di leen ziyaara, di leen jox seeni wàccuwaay, di leen baalu ak te di leen baal, rawatina kilifay diine yi, rawatina sama sang, sama sëriñ, sama wasila ci Yàlla, di sayyidi wa mawlaay Cherif Muhammad Ali Haydara. Yal na ko Yàlla sàmm te aar ko, lafal ko cat ak lammeñ, lakk ko fu bëddul yegg, zahiran wa batinan, insha Allahu taala. Mbokk yi, dama dal di ñëw fas yéene dellu si ci scénario Tom et Jerry bi nga xam ne ñi koy dawal mooy Oustaz Baba Dieng, ki nga xamante ne méritowul ñu koy woowee oustaz, ndax oustaz du bàyyeegu, te bu soobee Yàlla bàyyeegu yi ñuy bàyyeegu du leen jëmee lu dul ci nermeelu, insha Allahu taala. Xam naa tey ci gàttal dafa am ñeenti subaha yoo xam ne moom Oustaz Baba Dieng ak keneen ku muy àndal ci seen scénario Tom et Jerry, moom moo dal di ne subaha yooyu chiite yi ñoom ñoo koy dal di wax ne que lii ak lii ak lii ak lii, ñu dal di ñëw jaxase xelu nit ñi, chiite ay nit yu bon la, yu mel noonu. Mais loolu muy naan chiite yi ay subaha lañ ci ñoom, loolu subaha la ci boppam moom mi nga xamante ne moom mooy Oustaz Baba Dieng ak ki nga xamante ne moom la àndal. Ñoom ñaar nag waxoon naa leen ci bu njëkk na kenn ci ñoom ñaar wax ne mooy Tom wala Jerry. Ala kulli haalin, tey damay dal di ñel ñetti subaha yu mu andi, mu ñu koy jéem a askanale, di ñu jéem a tuumal, di ñu siy jéem a weddi. Ma dal di cocktail ñetti subaha yooyu delloo ko Tom ak Jerry, ñoom ñoo xam après bu boobaa nan lañ koy def. Subaha bu njëkk bi mooy moom Tom ak Jerry dafa dal di ñëw seen scénario bi ñu dal di weddi li nga xamante ne moom mooy imaam Ali alayhi salaam. Ñépp xam nañ ne ci téere jullit yi ñëw na ko imaam Ali moom moo dal di doon rukoo'u, am benn miskin wala benn koo xamante ne pauvre la, mu dal di ñëw saraxu ko, mu dal di ko joxoñ baaraam bi, mu dal di jël xaatam, maanaam mu dal di jël jaaro bu nekk ci loxoom, mu dal di koo sarax. Kii nga xamante ne nag moom mooy wahabit Oustaz Baba Dieng, moom ak seen scénario Tom et Jerry, moom dafa dal di weddi loolu ne joxe azaka, moom mu wax ne joxe azaka du mun a nekk instant bi nga xamante ne mo nit ki moom lay rukkoo, loolu dafay dal di def munafaatu hayatu sala. Loolu la Oustaz Baba Dieng dal di wax. Léegi moom dinaa ñëw ci loolu leeral ko. Lii benn point bu mu weddi la benn, parce que lii dara wonewu fii lenn lu dul réera di am rek ak ñàkk xamam ak gàtt alluwam, waaye bu xamoon lu kalimatu zakat di firi du wax li. Beneen bi, ñaareel no tomb bi mooy wahabit bi di Oustaz Baba Dieng ci scénario am Tom et Jerry dafa dal di weddi ne waxaat ne que ayatul wilaya mooy innama waliyukum Allah wa rasuluhu walladina amanu alladina yuqimuuna alsalata wa yu'tuuna alzakata wa hum raki'un. Mu ne ayatul wilaya munul nekk ci imam Ali, parce que lu tax? Mu ne parce que baat yi fa ñëw ay baatu pluriel la, maanaam ay jamu la, du mufrad, pluriel la, du singulier, dafa mbooloo, ay kii baatu mbooloo la, du baatu benn nit. Mu ne loolu mooy wane ne kon siiti lu ñuy jéem a wax naan innama waliyukum Allah wa rasuluhu walladina amanu alladina yuqimuna alsalata wa yu'tuna alzakata wa hum raki'un, que ci imam Ali alayhi salaam La dal di wàcc. Nee na loolu ay kàcc la, siiti ñoom ñoo koy dal di wax. Mu dal di andi foofu daal ay tuuxi doonam yu dul jeex. Yooyu tamit dinañ ci dellu si. Boobu mooy ñaareelu subaha bu mu am, boobu mooy ñaareelu mbir yu mu weddi. Ñetteel bi, te ñett yi nii lay dal di cocktail dal di leen yóbbul ñoom ñëpp incha Allah taala, mooy siiti dafa am benn aaya boo xam ne dañ koy dal di defee istidlaal ci aimma yi, ñuy naan ñooñu ñooy imaam yi. Aaya boobu mooy lan? Yàlla dafa ne: summa awrasna alkitaba alladina stafayna min ibadina. Dégg ngeen, ñun ñu wax ñi nga xamante ne ñoom ñooy def wirasatu kitab bii nii, ñoom ñooy a'immatu ahlul bayt alayhim salaam. Moom mu dal di ñëw wax fa ay tuuxi doonam, dal di ne ñun chiite ñi, donc bu ñu waxee ñoom a'immatu ahlul bayt ñoom ñooy def wirasatu kitab bi, donc ci a'immatu ahlul bayt bi am na zalimun li nafsihi, bokk na si yu mel noonu. Te loolu nag moom moo fa amul, bal dafa comprendreul. Gis nga, ahlul bayt alayhim salaam dañoo ne lépp loo xamante ne ñëw na ci ñoom te ngeen bañ koo comprendre, na ngeen ko delloo, nañ leen ko delloo ñoom, après mun nañ ñu koo comprendre. Loolu dinaa la ko tontu ci ay ahadis ahlul bayt yi nga xamante ne dañ koo réeree te bëgguloo ko xam. Te ñaan naa Yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala mu dal di ubbi seeni xel, yéen ñaar ñëpp di Tom ak Jëri, Yàlla dal di leen may lu ñuy naan insaaf, ngeen di wax dëgg, parce que lii nekkul loo xamante ne lu lëndëm la ci xelu ñenn ñi. Ay tàppale ngeen topp di wax naxa sa kandang juste pour jaxase xelu nit ñi ci mazhabu tashayyu, te mënuloo leen ci dara bu soobee Yàlla. Mbokk yi, dañuy dal di ñëw justement ci tomb bu njëkk bi. Tomb bu njëkk bi mooy ban? Mooy moom wahabit bi dafa njëkk a weddi ni que joxe azaka ci nit ki fekk moo ngi rukkoo, loolu dafay wuute ak julli, maanaam du ànd ak hayatu salaa, melokaanu julli. Léegi loolu ku koy tontu ci seen téere seen bopp laa leen di tontu ne que moom wahabit bi lu mu wax noonu du dëgg, parce que lu tax moom comprendrewul ban azaka la ñuy wax foofu noonu. Dégg, comprendrewul ban azaka la ñuy dal di wax foofu, parce que boo leen demee ci téere, xam nga zakat bu muy wax moom mooy bi nga xamante day am nisaab, moom boobu lay wax te xamu ci dara. Waaye benn kenn du fa wax ay waxu nisaab. Loolu nag lu la koy leeralal, da ngay dem ci téere bi tudd Ahkaamul Quran bu al allaama Tabari, moom moo ko dal di bind. Mu dal di ne, mu ne qawluhu ta'ala, moom dèjà dafa dal di feddali ne que aaya bi ci imam Ali la dal di wàcc. Moom allaama Tabari mu dal di wax ne Yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala bi mu demee ba mu dal di ne innama waliyukumullah, dem leen ci Ahkaamul Quran bu Tabari page 84, mu ne Yàlla bu mu ne innama waliyukumullah wa rasuluhu walladina amanu alladina yuqimuna salata, mu ne innama waliyukumullah wa rasuluhu, mu dal di foye, mu ne ba aaya bi fu muy jeexee, mu ne yadullu, dafay dal di wane ne ala anna al amala al qalila la yubtilu salaa, que loolu day wane ne que jëf ju ndaw munul yàq julli. Maanaam lu imam Ali alayhi salaam dal di dëgg pauvre bi dal di demandé ab sarax, imam Ali dal di ko joxoñ baaramam bi nga xam ne jaaro bi ci la nekkoon pour pauvre bi dal di ko rocci dal di ko moom, mu ne loolu jëf ju tuuti la, munut a yàq hayatu salaat, munut a yàq julli. Dégg ngeen, moom Tabari continue wax ni fa inna tasarrufa bil xaatami fi ruku'i amalun jaa bihi fi salaa wala yubtilu salaa, te loolu du yàq julli ji. Donc yow wahabit bi boo ne zakat amul, munul méngoo ak hayatu sala, zakat bi ngay wax mooy zakat bi nga xam ne moom mooy am nisaab, mais zakat bii nii du zakat boobu noonu. Dinañ si ñëwaat, moom Tabari si boppam moo lay tontu. Mu waxaat ne wa qawluhu, moom Tabari mu ne waat wa qawluhu, waxu Yàlla bi tamit dinaan wa yu'tuuna zakata wa hum raaki'uun, ñiy joxe azaka fekk ñoo ngi rukkoo, mu ne yadullu aydan ala anna sadaqata tatawwu'i tusamma zakatan, fa inna aliyan alayhi salam tasaddaqa bi xaatamihi tatawwu'an fi ruku wa huwa nadiru qawlihi ta'ala. Mu daldi ne, mu ne Yàlla bi mu ne wa yu'tuuna zakata, ñuy joxe azaka, wa hum raaki'uuna, fekk ñoo ngi rukkoo, mu ne loolu tamit lu muy wone lan la? Mu ne sadaqa at tatawu mooy sarax bi nga xamante ne yow yaa ko def ci sa disposition bopp, loolu tamit dañ koy tuddee zakat. Dégg ngeen, parce que zakat bii nii alal maana al lugawi, du alal maana al istilahi al fiqhi. Alal maana al lugawi mooy lan? Mooy tahaara, dañ koy daal di tuddee zakat. Mu ne fa inna aliyan, mu daal di ne moom imam Ali alayhi salaam, Tabari moo lay xamal yow fusta sawma Baba Dieng, xaw ma yow ak sa mbokk mi seen scénario Tom ak Jerry. Mu ne fa inna aliyan, na ngeen xam ne naka imam Ali alayhi salaam tasaddaqa bi xaatamihi tatawuan fi ruku, dafa dal di saraxe xaatamam boobu noonu, jaaroom boobu noonu si disposition boppam, fekk moo ngi ruko. Waaye lii lan lay nurol ci alquranul karim? Mu dal di leen wax ne wa huwa nadiru qawlihi taala, mu ne waxu Yàlla bii di naan innama waliyukum allah wa rasuluhu walladina amanu alladina yuqimuna alsalaa wa yu'tuuna zaka wa hum raki'un. Ban aaya lay nurol ci alquran? Mu ne aaya bu muy nurol mooy wa ma aataytum min zakatin turiduna wajha allah fa ulaika humul mud'ifun. Mu ne wa qad intazama annaflu walfardu fa saara ismu zakati shamilan lilfardi wannafli wasmu salat yantazimu lil amrayn. Mu ne fii boo xoolee da ngay dal di gis ne Yàlla suñu borom ci alquran tuddee na zakat ci ñaari mbir yépp, mooy ci zakat bi nga xamante ne moom mooy farata, bu dalee di mot nisaab mu doog a nekk farata si nit ki mu génnee zakat, ak bi nga xamante ne sunna la mu dal di ko tuddee comme zakat, mais loolu lum si jublu sarax la. Dégg ngeen, sarax lañ si jublu. Donc yow zakat bi ngay wax, yow Baba Dieng, zakat bi ngay wax du zakat boobu moom moo nekk ci aaya bii nii. Te li la ko tontu mooy al allaama al qurtubi ci téeréem ahkaamul quran ci suuratu kii nii, ci téeréem ahkaamul quran ci tafsiru suuratul maida page 84. Donc sa première nukta bi danga ci nermeelu li nga si jublu woon amuloo ko, te insha allahu taala doo ko musa am. Ñu daal di dem ci beneen nukta bi, parce que fii leeral nañ ko ci aaya bii nii ci imam Ali la wàcc, te imam Ali moo jëf jëf jooju noonu, te loolu jëf jooju mu daal di jëf munu taw wàññi julli, yàqul julli. Ñu daal di ñëw ci beneen tomb bi nga xamante ne moom nga doon jéem a weddi. Mbokk yi ngeen baal ma, dañoo nekk ci koor, mënuñoo yëkkati baat yi, sinon ma defante ak moom yu saf sàpp, parce que ay waxam yëpp boo leen ko dégloo ay wax yu ñàkk yaani yu ñàkk faayida, ay wax di xas ay kilifa. Man nag wax naa ko si njëlbeen waxtaan que du ma dugg ak moom ci yooyu, parce que bu ñu duggoon si yooyu xam naa ne du safati dara bu soobee Yàlla, mais duñ si dugg. Waaw, loolu amuñu si jot. Ñu ñëwaat ci beneen suba kii ni weddi bu mu weddi, muy bugg a wax naan foofu dafay jéem a kii ni siiti quoi, di teg lu metti siiti. Mooy lan? Mooy dafa ne moom wahabit bi que ayatul wilada kii ayatul wilayati dafa dal di ñëw ci lafzul jami, lafzul jami, lafzul jami la dal di ñëwee. Te lafzul jami boobu noonu munuta nekk ci imam Ali moom kese. Dégg ngeen, mu ne loolu day ëmb jullit yëpp, donc wàccul ci imam Ali parce que lafzul jami la. Léegi nag dañ koy tontu comme ni mu ko tontoo sànq, selon si ay téeréem moom wahabit bi, bu nekkee am na kersa mu dal di jàng ay téeréem, sinon lii yëpp dara waralu ko lu dul bañ chia yi rek, du lenn. Mbokk yi, boo leen ñëwee si téere tafsirul kashaf an xaqaiqi gawaamidi tanzili wa uyuni al aqawil fi wujuhi tawil, ki ko bind di al allaama Zamakhshari. Al allaama Zamakhshari moom si boppam dal dina def itiraaf que aaya bii nga xamante ne mooy ayatul wilaya ci imam Ali alayhi salaam la dal di wàcc. Dégg ngeen, ci imam Ali la dal di wàcc. Et en même temps moom allaama Zamakhshari mu dal di tontu ñi nga xamante ne dañuy naan ayatul wilaya comme que dafa dal di ñëw si lafzul jam'i, kon kiñ fa ñu ngi fay jublu ñu bëri lañ, du kenn. Moom allaama Zamakhshari mu ne fa in qulta, ay boone yow Baba Dieng ak sa ki ngay àndal si seen scénario Tom et Jerry, mu ne fa in qulta boone, wala ma ne leen yéen ñaar, fa in qultuma, yéen ñaar boo leen ne, dégg ngeen, Zamakhshari dal di ne bu nit ki waxee ni kayfa sahha an yakuna li aliyin alayhi salaam radi alayhi salaam, ñun la ñuy wax, mais moom radiyallahu anhu lay wax. Mu ne wal lafzu lafzu jamaa. Mu ne bu fekkee waxkat bi wax na ne naka lay mun a nekkee aaya bi ci imam Ali, et pourtant Yàlla ñu muy waxal fii nit yu bëri lañu. Qultu, Zamakhshari ne déglu leen ko, mu tontu leen ci téereem bi nga xamante ne mooy tafsirul kashaf page 258 259, mu ne qultu ji'a bihi ala lafzi aljam'i Wa in kaana sababu fihi rajulan wahida. Mu ne Yàlla dafa dal di utiliser pluriel, donte kuñ fay jublu benn góor la te muy imam Ali. Mu ne lu tax Yàlla utiliser pluriel bi du lenn lu dul ni li yuraghiba annaasa fi misli fi'lihi fa yanaalu misla sawaabihi. Mooy lu njëkk mooy Yàlla daf ko utiliser ci pluriel pour mu daldi kii ni xirtal nit ñi pour ñuy dal di def comme lu imam Ali dal di def, fa yanaalu ñu dal di am misla sawaabihi, comme payoor bi nga xam ne moom la Yàlla faye imam Ali alayhi salaam. Waaye ñaareel bi mooy lan? Mu ne waliyunabbiha ala anna sajiyata almuminin yajibu an yakuna ala hadihi alghayati min alxirsi ala albirri walihsani wa tafaqudi alfuqara hatta in lazim, lu mu wax fii mu ne hatta in lazimahum amrun la yaqbalu taaxir. Ci téere bi dafa bàyyi mim bi ne lazimahum la, hatta in lazimahum amrun la yaqbalu taaxira wa hum fi salaa lam yuaxiruhu ila alfaraaxi minha. Mu ne ñaareel bi tax Yàlla suñu borom dal di ko utiliser ci lafzul jamaati te mu jublu si imam Ali kese, muy pour mu dal di soññaat ñi nga xamante ne ñooy jullit ñi pour ñuy dal di jëf mbir yu baax. Al birr mooy mboolem mbir yu baax yi, wal ihsaan ak rafetal, wa tafaqudil fuqara ak ñuy bàyyi xel si jirim yi, ci pauvre yi, ci ñu amul dara yi, ci bàyyi doole yi. Looloo tax Yàlla dal di ko utiliser noonu, fekk ñépp la fiy jublu, maanaam ñépp ñi nga xamante ne ay jullit lañu war nañ bàyyi xel ci pauvre yi. Waaye nag ki nga xamante ne moom la aaya bi dal di wàcc ci moom te du keneen mooy imam Ali alayhi salaam. Da ngeen wax ji, ñu dal di continuer, ma andil leen ay preuve ci alquranul karim ci ay alfazul jamaa fu mu ñëwee te luñ si jublu benn nit la, maanaam fu pluriel ñëwee ci alquran Yàlla utiliser ko pluriel, mais kuñ si jublu kenn la, du ñu bëri. Par exemple bu ñu demee si tafsiru Tabari, dégg ngeen, bu ñu demee si tafsiru Tabari moo ngi naan ci page 550, moo ngi naan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala bi mu ne alladina qaala lahum annaasu inna annaasa qad jama'u lakum. Yàlla commencé pluriel alladina, mu ne ñooñu nga xamante ne nit ñi dañ leen wax ne qaala lahum annaasu, nit ñi dal di leen wax annaasu nit ñi, inna annaasa qad jama'u lakum. Dégg ngeen, nit ñi dal di leen ne nit ñi dal dinañu dajaloo seeni kaw de. Te pourtant moom Tabari mu ne wallazi qaala zalika wahidun, ki wax wax ji kenn la, du nit ñëpp. Te Yàlla nag li mu utiliser mooy annaasu, waxul al insaan. Dégg ngeen, te ki wax wax ji kenn la, te kooku wax wax ji du kenn ku dul kii nga xamante ne moo tuddoon Naim ibnu Mas'ud al Ashja'i. Naim ibnu Mas'ud al Ashja'i moom moo wax wax jooju. Donc gis ngeen ne Yàlla suñu borom dina utiliser ay terme pluriel mu daldi si namm singulier, namm si kenn. Lii dafay firndeel ni, dafay gën a dëgëral ni que lafzu bale la xamante ne moom mooy lafzu pluriel bi si ayatul wilaya te ñu wax ne imam Ali lañ si jublu, lii da koy gën a dëgëral rek. Te lii lu dëgër la, lu nekk ci téere yi la. Waaye wahhabit yi comme que ñoom imam Ali dafa leen di déranger, lii mënuñu koo gëm, bal lii mënul, yaani mënuñu koo digérer ci seeni xol. Waaye bu soobee Yàlla imam Ali alayhi salaam da ngeen di koy gën a bañ di gën a dee rek bu soobee Yàlla. Ñu demaat ci beneen ci beneen téere buy wane ne, ci beneen aaya buy wane ne tamit lafzul jamaati dafay dal di ñëw, Yàlla dal di si namm mufrad, pluriel dina ñëw Yàlla namm si singulier. Boo leen demee mbokk yi ci téere al itqaan fi ulumil quran, ki ko moom di Jalaluddin as-Suyuti, moom it dal dina ni Yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala nee na ci ab aaya, yaa ayyuha rusul, ay yen boo ay yen yonente yi, mu ne kulu min at-tayyibat, na ngeen lekk ci li yiw yi, ba fu waxu Yàlla bi dal di jeex. Dégg ngeen, et pourtant moom ki nga xamante ne moom mooy Jalaluddin as-Suyuti mu ne Yàlla nee na yaa ayyuha rusul, yéen ñi nga xamante ne yéen yéenay samay yonente, te ku mu si namm kenn la, mooy kan?
Annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne fa huwa xitaabun lahu sallallahu alayhi wa alihi. Yàlla kenn rek la si namm te muy yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, waaye Yàlla dafa utiliser ar rusul. Donc lii baatu taazim la, Yàlla daf koy màggal. Seydina rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ku jara màggal la. Ki nga xamante ne tamit moom la ahadis yi dal di wax ne aliyu nafsu rasulillah bi nafsi ayatil mubahala, kooku tamit ku ñuy màggal la. Lépp lu sax si yonente bi, lépp loo xamante ne si yonente bi la jóge, dañ ko war a màggal. Sakkantuma laa ñi nga xamante ne ñoom ñoo fonde tariqatu bi nga xamante ne moom mooy yoon bi nga xamante ne moom mooy diine l'islam, dal di fondement yéen xam-xam yépp lu si mel ni tasawuf, ñu dal di ko jëlee ci imam Ali. Ñii lépp lu ñëw ci moom dañ leen di màggal. Bu ñu gisee Yàlla suñu borom di leen màggal, sakkantuma laa ñun ñi nga xamante ne dañoo wootew ne seen taalibe lañu, dañ leen war a màggal. Donc gis ngeen ne tamit ci téere bii di al itqaanu fi ulumil quran bu Jalaluddin as-Suyuti, moom it dal dina feddali ni que Yàlla suñu borom dina utiliser pluriel, baatu jam'u, mais lu mu si nam mu mufrad la, singulier. Mu dal di si def istidlal fu Yàlla ne ya ayyuha rusul kulu min at-tayyibati. Mu ne Yàlla utiliser na foofu jam'u, waaye lum si jublu kenn la, mooy yonente sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Xawma wahabiti man ci lan la ñuy xool, wala lii nii yëpp dañ koy gis ñu dal di ko bàyyi. Lu tax? Parce que du leen arrangé. Mbokk yi, ñu demaat ci beneen téere, demaat ci beneen téere ba tey, téere bi nga xamante ne moo ngi tudd al muharrarul wajiz fi tafsir al kitab al aziz. Ki nga xamante ne mooy boromam mooy Ibnu Atiya. Dégg ngeen, moom mu daal di ne Yàlla suñu borom nee na ci page 208, mu ne innama waliyukum allahu wa rasuluhu walladina amanu alladina yuqimuuna alsalata wa yu'tuuna alzakat wa hum raki'un. Mu ne wa hum raki'un, mu dal di wax ne foofu noonu wax bi dafa bëri, mais nubzatul qawli bi laa leen bëgg a jëlal. Dégg ngeen, mu ne ñëpp ulama jumhurul mufassirin ñëpp dañoo d'accord ne aaya bii nii ci imam Ali alayhi salaam la dal di wàcc. Wa hada qawlu jumhurul mufassirin. Mu ne nag walakin ittafaqa anna aliyan Ibnu Abi Talib ata sadaqa wa huwa raaki. Mu ne imam Ali alayhi salaam moom kese la ñu gis ne gannaaw bi nga xamante ne aaya bi wàcc na, moom moo dal di joxe azaka fekk moo ngi rukkoo. Kon kii weddiwu ko. Wa huwa raki'un. Mu dal di ne qaala Sudey hadihi al aya fi jam'i al muminin. Mu ne aaya bii nii boo leen xoole dafa utiliser pluriel ci jullit ñëpp, ci ñu gëm Yàlla ñëpp. Waaye nag mu ne walakinna aliyan, waaye imam Ali alayhi salaam, Ibnu Abi Talib, doomi Abi Talib alayhi salaam, marra bihi sa'ilun, bis dafa am ab ñaankat bu dal di romb ci moom, wa huwa raaki, mu ñaankat bi fekk imam Ali moo ngi doon rukkoo fil masjidi, ci biir jàkka ja, fa ataahu xaatimahu. Gannaaw loolu imam Ali dal di ko joxoñ baaraam bi, dal di ko jox xaatamam, maanaam mu dal di ko jox jaaroom. Mbokk yi, nañu demaat ci beneen téere buy firndeel ne que aaya bii nii ci imam Ali la wàcc, du si ñëpp. Mu dal di ne mooy ñu dem si Ruhul Maani, tafsir Ruhul Maani bu al Alusi al Baghdadi, page 186. Moom moo ngi naan innama waliyukum allah wa rasuluhu walladina amanu alladina yuqimuna alsalaa. Mu ne aaya bii nii, mu ne wal ayatu inda muzami al muhaddisin. Mu ne aaya bii nii ci lu ëpp ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy almuhaddisina dañoo ne nazalat fi aliyin karrama allahu taala wajha, ci imam Ali alayhi salaam la dal di wàcc. Donc wahabit bi di Baba Dieng, moom ak ki muy jëfal, xaw ma bras droit am, xaw ma bras gauche am, ñoom ñaar seen scénario Tom et Jerry bi fu ñuy tibbee ñun dinañu jaaxal. Waaye fii li ma gën a neex moom mooy gannaaw bi nga xamante ne al Alusi al Baghdadi di borom tafsiru Ruhul Maani, bu mu defee itiraas que aaya bi ci imam Ali la dal di wàcc, da siy dal di yokku leneen, mu ne wal imamatu kama alimta yastadilluuna biha ala xilafatihi baada rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bila fasl. Mu ne imaama nag comme ni ngeen ko xam, wal imamiya, imamiya mooy ñun chiiti, Alusi moom mooy nettali, mu ne comme ni ngeen ko xamee, dañuy dal di faral di def istidlal ci aaya bi nii ci xilaafati imam Ali gannaaw yonente bi sans mu am waasita seen diggante, maanaam moom moo koy représenté directement. Dégg ngeen, Mu ne nag wa qad alimta minna radduhum, yow mii di jàng téere bi xam nga lan lañ leen si tontu, walhamdulillah subhanahu. Dégg nga, sant nañ ci Yàlla. Waaye nag mu dal di si yokku, lii laa si bëggoon wax, moom al kii ne al allaama al alusi al baghdadi, mu dal di yokku, mu ne wa kasirun min assuufiya, mu ne tamit bëri na si suufiya yi dañoo dal di ne qaddasa allahu taala asrarahum, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dal di sanctifier seeni secret. Mu ne yushiru ila al qawli bi xilaafatihi, ñoom ñëpp dañuy dal di tamit istidlaalo, suufiya yi dañuy istidlaalo ci aaya bii ni que imam Ali alayhi salaam mooy xalifa yonente sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, karrama allahu wajhahu. Xam nga ñoom noonu lañ koy waxee. Mu ne baada rasul, gannaaw yonente bi, bila faslin. Ñoom it tamit suufiti dañoo ne aaya bii ni dalil la buy wone ne que imam Ali moom moo donn yonente bi gannaawam sans keneen dal di nekk seeni diggante. Waaye donn boobu ban donn la? Moom Alusi dal di ne suufiti luñ fa wax mooy illa anna tilka alxilaafati indahum hiya alxilaafatu albatina, lu dul ne xilaafa boobu selon suufi yi ñoom xilaafa baatina la, ci baatin la, ci xam-xamu baatin. Dégg nga, allati hiya xilaafatu al irshadi wa tarbiya wal imdaad wa tasarruf ruuxaani, la alxilaafa alsuwariya allati hiya ibara an iqamati alxudud alzahira. Dégg ngeen, donc suufiya yi si seen bopp, moom Alusi nee na ñoom si seen bopp d'accord nañ ne que imam Ali moo dal di représenté yonente bi, moo dal di donn yonente bi ci xilaafa bi gannaawam, sans autant kenn di nekk seeni diggante directement. Waaye nag ban xilaafa selon suufiya yi? Mu ne xilaafatul batiniya. Ñun nag chiiti ak suufiya foofu fu ñuy wute lan la? Mooy ñun dañoo ne si baatin ak si zahir imam Ali moom moo wutu yonente bi gannaawam. Donc lii beneen dalil la buy wone ne aaya bi nii ci imam Ali alayhi salaam la wàcc, nekkul comme ni ko scénario Tom et Jerry bugg a dal di wàccee suñu kaw nii di ñu bëgg a gëlëmal. Mbokk yi, ñu demaat ci beneen téere bu tal di tudd as-sawaiqul muhraqa bu Ibnu Hajar al Haytami, si je me trompe pas, waaw, bu Ibnu Hajar al Haytami al Makki. Moom it mu dal di ne si téereem bi nga xamante mooy as-sawaiqul muhraqa si page 56, mu ne wa qad ajmaa ahlu tafsir, mu ne mboolem firikat tafsir yi dal dinañu déppooni ala anna al murada, que li nga xamante ne moom la ñu jublu billadina yuqimuuna salaat, ci waxu Yàlla boobu nga xamante ne mooy pluriel bi, mooy ñooñu nga xamante ne dañuy julli, taxawal julli, wa yutuuna zakat, ñuy joxe azaka, wa hum raakiun, fekk instant bu ñuy ruku la. Mu ne kuñ si jublu kan la? Mu ne mooy Ali. Moom Ibnu Hajar al Haytami al Makki ci téeréem boobu de Sawaiqul Muhraqa fi raddi ala ahli al bidai wa zindaqa. Xaw ma nag ñan ñooy ahlu bidai wa zindaqa, ndax moom mooy scénario Tom et Jerry rek, ñoom ñooy nekk ahlul bidai wa zindaqa, parce que ñoom ñoo nekk di weddi lu ñëpp dal di dajaloo. Moom mu dal di ne, moom Ibnu Hajar al Haytami mu dal di ne imam Ali alayhi salaam moom lañ si namm. Mbokk yi, ngeen ñëwaat ci beneen téere di Sharhul Mawaqif, ki nga xamante ne mooy boromam mooy al allaama al Jurjaani. Dégg ngeen, as sayidu Sharif Ali ibnu Muhammad al Jurjaani, mu dal di ne wax moom it si téeréem boobu di Sharhul Mawaqif si page 391, mu dal di ne moom it wa qad ajmaa a'immatu tafsir ala anna al murada billadina yuqimuuna alsalata wa ila qawlihi taala wa hum raki'un, suratul Maida aya 55. Mu ne kuñ si jublu, mboolem borom tafsir yi dal dinañ si dëppoo ñu ne Ali mooy imam Ali alayhi salaam. Ya Ali amirul muminina aliyu bihi ruknul yaqini qawiyu, wallahi sadaqa shair. Mu dal dina fa innahu kaana fi salaati, moom imam Ali, moom Allaama al Jurjaani dina tel ci téere boobu di Sharhul Mawaqif, mu ne moom imam Ali alayhi salaam moo nekkoon di julli dal di rukoo, fa sa'alahu saa'ilun, am benn ñaankat bu ko ñaan, mu ne fa ataahu xaatamahu fa nazalat al aya. Gannaaw bu mu ko joxee nag xaatam bi, ab jaaro bi, mu dal di imam Ali jox jaaro bi ki doon ñaan, après ci la Yàlla dal di suñu borom dal di wàccee aaya bi ndax mbir moomu. Mbokk yi, ñu dal di demaat ci beneeni téere bi nga xamante ne moo ngi tudd Sharhul Maqasid. Sharhul Maqasid ki ko bind di al Allaama Taftazani. Dégg ngeen, Al-Allaama Taftazani boroomi xam-xam balaaxa bu mag a mag la, boroomi xam-xam bu mag a mag a mag la, ku xam luxa. Moom Allaama Taftazani dafa daldi ne aaya boobu noonu si kan la. Wala mbokk yi, boo leen demee si téere boobu di Sharhul Maqasid, demaat leen si téere bii di Sharhul Maqasid, ki ko bind di al Allaama Taftazani, moom it si boppam ci téereem bi si page 270 moo ngi feddali ne que aaya bi moom it ci imam Ali la dal di wàcc. Mu ne nazalat bi ittifaqi al mufassirin, aaya bi dafa dal di wàcc si selon mufassirin yëpp dañ ci dëppoo. Mu ne fii Ali ibni Abi Talib, ci imam Ali ibni Abi Talib alayhi salaam la dal di wàcc. Dégg ngeen, mu ne loolu kañ la? Mu ne xiina ata saaila xaatamahu wa huwa raakiun fi salaati, mooy keroog bi nga xamante ne dafa dal di jox ñaankat boobu, pauvre boobu noonu, xaatamam bi, maanaam jaaroom bi, fekk moo ngi rukkoo ci julleem bi. Da ngeen wax ji. Donc scénario Tom et Jerry ba tey da ngeen ñu jaaxal. Beneen bi mooy, mbokk yi, na ngeen demaat ci téere boobu dal di tudd Taqribul Maarifi fil Kalaami, ki ko bind di al Cheikh Taqiyuddin Abi Salih al Halabi. Moom it mu dal di ne ci téereem boobu ci page 130, mu ne wa minha tawaaturu alxabari min tariqay shia wa ashaabi alxadis. Allah, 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 Allah. Moom it mu ne al hadis bi dal dina def tawaatur ci chiit yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy boroomi xam-xamu hadis. Mu ne que bi nuzulil ayati fiihi, que ayatu innama waliyukum Allah wa rasuluhu walladina yuqimuna alsalata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un. Mu ne aaya bii nii ñëpp muy selon chiite yi, waaye tamit boroomi xam-xam hadis yi ñëpp a d'accord ne aaya bii nii ci imam Ali alayhi salaam la dal di wàcc. Mu ne loolu kañ la? Mu ne aqiba tasadduqihi bil xaatami raki'an, mooy keroog bi nga xamante ne dafa dal di saraxe jaaroom bi fekk moo ngi doon rukkoo. Mbokk yi, xam naa si téere bi laa leen di mu jël, ma dal di wàccee barke foofu ci adilla yiy wane ne que aaya bi nii donte lafzul jam'i la ñëwee, comme li ko wahabit bi scénario Tom et Jerry bu ko prétendre, bu ko weddee loolu, donte si lafzul jam'i la ñëwee, waaye ci imam Ali la dal di wàcc, moom lañ si jublu, du kenn. Lii ma leen tuddal ni yépp nag si téere sunnit la, si téere jullit yi la, si téere sunnit yi. Ñëw leen ci téere bi tudd Almawaqifu fi ilmi alkalam di al allaama al iji. Moom it dafa dal di ne Yàlla suñu borom bu mu ne innama waliyukum Allah wa rasuluhu walladina amanu alladina yuqimuuna alsalata wa yu'tuuna alzakata wa hum raki'un. Mu ne aaya bii nii mu dal di ko firi ci lu am solo. Mu ne aaya bii ajma a'immatu tafsir, que ñoom ñëpp dañoo dal di dëppoo wax ne ci imam Ali la dal di wàcc. Waaye dafa am lu mu firi fii lu am solo. Mu ne wal waliyu ci page 405, 405 ci almawaqif fi izzil kalam, ki ko bindi al allaama al iji. Mu ne wal waliyu imma al mutasarrif. Mu ne nag kuy doon waliw mooy soit ki nga xamante ne mooy yilif ca mbir yëpp ci côté yëpp, wala wa imma nasir, wala ki nga xam dafa lay dimbali rek, dégg nga, ci yenn yi, taqlilan lil ishtirak, ci yenn mbir yi. Mu ne nag wan naasiru, bu nekkee waliw buy firi di ku lay dimbali ci yenn mbir yu ndaw yi, mu ne gayru muradin li umumi nusra, mu ne kooku noonu nekkul moom lañ si jublu fii. Mu ne qaala taala, mu ne Yàlla dafa ne almuminuuna walmuminaatu baaduhum awliyaau baadin. Loolu moom moo dal di wone ne que fii du waliyu nasir la fi Yàlla jublu. Mu dal di ne luñ fi jublu ban waliw la ci aaya bi nga xamante mooy Yàlla dafa ne innama waliyukumullah wa rasuluhu, ban waliw lañ si jublu? Mu ne fa huwa al mutasarrif, mooy waliw boobu nga xamante ne moom mooy yilif mboolem mbiru jullit ñi, te mooy imam Ali salaamullah alayhi. Jërëjëf allaama al iji, jërëjëf. Wallahi qalla man yunsifu fi ilmihi. Mu dal di ne wal mutasarrifu fi l umma, ki nga xamante ne nag moom mooy dal di am sañ-sañ di wax ci xeet bi, di wax ci seeni problème, di régler seeni mbir. Mu ne huwal imam, kookoy imam, kooku la ñu war a topp, kooku la ñu war a nekk ci ginnaawam. Moom allaama al iji mu dal di ko ne. Mu ne nag wa ajmaa a'immatu tafsir, mboolem ulamaau tafsir dañoo dëppoo wax ni anna al murada Ali, que ku ñu jublu fii ci aaya bii nii mooy imam Ali. Donc imam Ali Al allama al iji huwa al waliyu al mutasarrifu ala hadihi al umma. Moom mooy waliw bi nga xam ne moo yilif xeet bi gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Donc Oustaz Baba Dieng wala scénario Tom et Jerry, li ñuy wax dinañu jaaxal. Dégg ngeen mu ne walil ijma ala anna gayruhu gayru murad. Déppoo nañ ulama tafsir yi dañoo daal di déppoo aussi wax ne ku dul imam Ali ci aaya bi kenn jubluwu ko si, imam Ali dong lañ si jublu, moom kese képp dong. Donc mbokk yi, fii da ngeen di gis ne wahabit yi nërmeelu nañu, këpp nañu, daanu nañu ci li ñu wax ne que ayatul wilayati bi nga xamante ne dafay dal di wax ci imam Ali alayhi salaam, que aaya boobu noonu kon que si lafzul jam'i la dal di ñëwee, kon aaya boobu noonu du si imam Ali la dal di ñëw. Dégg ngeen lii dal dina ko leeral nañ wax ni que ñoom ci ay kàcc la ñu nekk, ci ay tuuxi duuna la ñu nekk, ci ay naxasa kandang la ñu nekk, waaye nekkuñu ci lu leer. Bal li leer mooy li nga xamante ne boroomi xam-xam ahlu sunna yi loolu la ñu wax, waaye du wahabit bu mel ni Baba Dieng ak moom ki muy àndal foofu ci seeni scénario, ñoom ñooy daal di ñëw di leeral li lii bu leerul amul lenn lu ko gën a leer. Dégg ngeen donc ñi ñëpp wax nañ ne aaya bi ci imam Ali la dal di wàcc, te wax nañ ne tamit lafzul jam'i boobu noonu laa yadurru, parce que lu tax Yàlla suñu borom utilisé na alfazul jamaa ci alquran lu dul jeex, te lum si jublu kenn la, benn nit. Naka noonu fii ci aaya bii nii. Donc loolu daanu na, ñaari kii yooyu daanu na. Léegi beneen weddi bu mu doon weddi, beneen suba bu mu doon andi, te moom ñetti yooyu noonu laa bëggoon boole dal di ko cocktail delloo leen ko seeni camp, mooy nee na ñun chiite yi bokk na si lu ñuy defee istidlal ka ay may ñoom ñooy warasatul kitab, maanaam warasatul quran, warasatul furqan, warasatul zikr, ndax ñeent yi nii yëpp asmaul quran la. Bu nekkee wahabit yi xam nañu luy ulumul quran. Lil qurani arbaatu asma, mooy lan? Al quran mooy al quran, wa zikru wal furqaanu wal kitab. Lii yëpp tuuru alquranul karim la. Alquran bi nag moom mooy Ummu bi, moom mooy tuur bu gën a siiw bi, moom la ñu xam, mooy yaay ji. Da ngeen wax ji mu ne bokk na ci siit yi li ñuy defee istidlal di wax ne imaam Ali alayhi salaam moom moo war a, maanaam di wax ne aimma yi alayhim salaam ñoom ñooy ñu donnu alquran, xam-xam alquran, donnu yonente bi ci lépp ci alquran. Mu ne aaya boobu ñëw, xaw ma su ma juumul si suratu Fatir la, verset 32, aaya boobu di naan summa awrasna alkitaba alladina stafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bilxayrati bi idnillah zalika huwa alfadlu alkabir. Moom Fustaas Baba Dieng dafa ne, moom wahabit bi dafa ne ñun chiit ñi dañoo dal di layoo ci lii wax ne ay may lañu jublu fii ni. Mu ne bu nekkee aaya bi ay may lañ fa jublu, donc luñ fa bëgg a wax mooy ñun dégguñu aaya bi. Mu ne donc lu ñuy wax nii sax comprendre ñu ko. Mu ne parce que Yàlla suñu borom léegi nee na ci ay may am nañ ñoo xamante ne dañuy tooñ seen bopp, fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil xayraati. Donc yéen chiite ñi comprendre oo leen alquran, parce que aaya bi si boppam daf leen di daaneel. Maanaam aaya bi si boppam dafa def ne seen aimma yi nekkuñu ñu set parce que dañuy tooñ seeni bopp, donc ay zalimun, ay zalimuuna li anfusihim lañ. Lii moom mooy subha wahabit bi. Léegi nag ma ne la doomu ndey yow wahabiya bi, man duma la ne kaay ma tontu la, munoon naa laa tontu rek ñëw dal di la tontu ci même aaya bi, waaye ñun lépp lu ñuy wax rek dañuy dal di jiital Yàlla ak yonente bi ak ahlul bayt alayhim salaam. Kaay ahlul bayt xamal la lan lañ si jublu. Gis ngeen am na jamono joo xam ne imam Rida alayhi salaam, lii si jamonoy kii la, al Maamun, am benn xadis bu ñu riwaaya ñu jëlee ko si Arrayaan Ibnu Salt, mu dal di ne xadara Rida alayhi salaam majlis al Maamun bi Marwa. Bis imam Rida alayhi salaam dafa dal di ñëw ci barabu Maamun, wa qad ijtamaa fi majlisihi jamaatun min ulamaai ahli al-Iraqi wa Xuraasaan. Bis boobu nag mu dal di tombel am ay boroomi xam-xam yu bari yu dëkkoon Irak ak Xuraasaan, ñu dal di nekk ci wetu Maamun. Fa qaala al Maamun, après si la al Maamun al Abbaasi Ci la dal di ne axbiruni an maana hadihi al aya. Ay waay yéen boroomi xam-xam yi, na ngeen ma xamal leen ma lan mooy teg lam aaya bi, lu muy tekki lan la, ban aaya? Mu ne summa awrasna alkitaba alladina stafayna min ibadihi. Ñu dal di jël alquran bi, xam-xam quran bi, xam-xamu téere bi, dal di ko jox ñi nga xamante ne Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo leen tànnal seeni bopp si jaamam yi. Fa qaalat al ulama, après ci la boroomi xam-xam yépp dal di ne araada Allah azza wa jalla bi zalika al ummati kulliha. Borom xam-xam yu nekkoon foofu noonu ci toogaayam boobu noonu, ci barabam boobu, di borom xam-xam irakien yi ak boroomi xam-xam xurasaan yi, ñoom ñu ne, ñoom ñu dal di tontu. Imam Ali a ngi toog, imam Ali Rida moo ngi toog, waxul dara de. Ñoom ñu ne Yàlla daf si jublu al ummatu kulluha, xeet bi yëpp. Xam nga firi bi la ko Baba Jeng al Wahhabi dal di firi, mu ne Yàlla lu mu si jublu mooy xeet bi yëpp. Après ci la fa qaala al Mamun, al Mamun dal di ne maa taqulu. Gannaaw ñooñu bu ñu tonto ba pare, al Mamun moom xam na bu baax kam mooy imam Rida alayhi salaam, xam na bu baax ñan ñooy ahlul bayti. Ahlul bayt alayhim salaam ñooy boroomi xam-xam bi lépp, képp ko am xam-xam d'accord nañ la, waaye doo sut ahlul bayti. Après ci la ko Mamun ak lu muy nekk bandi yëpp, al Mamun al Abbasi ak lu muy doon bandi yëpp, dafa dal di ne maa taqul, yow imam Rida, yow looy wax yaa Abal Hasan. Imam Rida dañ ko doon dakkatale Abal Hasan. Mu ne yow it luy sa gis-gis ci aaya bi? Fa qaala Rida alayhi salaam, ci la imam Rida alayhi salaam dal di leen tontu, kii nga xamante ne yonente bi moom moo dal di waxoon ne taraktu fiikum saqalayn kitaab Allah wa itrati, bàyyee naa leen ñaari yi nii, ñaari yi diis yi mooy téere Yàlla bi ak sama waa kër. Maanaam ñaari yi lan yaftariqa hatta yarida alayya alxawd, téere Yàlla bi ak sama waa kër duñu mus a tekkale ko ba keroog bés penc. Cela veut dire waxuñu keneen du comprendre alquran, waaye kenn du gën a comprendre alquran ëpp ko ahlul bayt, parce que ñaar yi la ñu yonente bi bàyyee, alquran wal itra, alquran bi ak waa këram sallallahu alayhi wa alihi. Moom imam Ali Rida gannaaw bi ko Mamun laajee, Mamun Abbas yi ne ko yow it imam Rida luy sa gis-gis si aaya bi? Imam Ali Rida dal di ko ne laa aqulu kama qaalu, man de bu dee da ngeen di may déggal, man de duma tontu comme ni nga xamante ne noonu la ko waa boroomi xam-xam irakien yi si jamono jooju, instant bu ñu nekk, comme niñ ko tontee ak boroomi xam-xam xurasaan yi si jamono jooju ci barab boobu niñ ko tontoo. Walakin nii nag, waaye nag man imam Ali Rida damay ne li fi Yàlla nammu lan la? Mu ne araada Allah al itrata tahira, Yàlla suñu borom nammu si xeet bi, Yàlla lum si nammu mooy waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mi sell mi, al itra tahira. Fa qaala al Mamun, après ci la ko Mamun wax, mu ne wa kayfa ana al itrata min duni al umma, naka la Yàlla dal di, naka la Yàlla suñu borom di jub, naka la ko Yàlla mun a jubloo ci yaani ci famille bi rek sans autant muy jublu li aaya bi ni ci umma bi yëpp, ci xeet bi yëpp. Fa qaala lahu Rida alayhi salaam, ci la ko imam Rida alayhi salaam daal di tontu. Imam Rida alayhi salaam mooy 12e imam ci a'immatu, imam Ali alayhi salaam kenn la si 12 imam ci a'immatu ahlul bayt, moom mooy huitième imam bi. Ñi nga xamante ne boo demee sax si Sahihul Bukhari, Sahih Muslim, yonente bi moo ngi fay daal di wax yu mel noonu, al a'immatu ba'di isna ashar, wala al xulafaau ba'di isna ashar, wala al xulafaau ba'di isna ashar, ala ixtilaafi al alfazi fi riwayat. Ñoo ñëpp kuñ, ñoo ñëpp ñoom ñooy 12 lañ, te imam Ali moom mooy huitième bi ci 12 yooyu noonu. Dégg ngeen, mu daal di ne imam Ali Rida alayhi salaam daal di ko tontu, innahu law arada al umma, déglul bu baax yow Fustas Baba Dieng, imam Ali Rida di waa kër yonente bi, huitième imam ci ahlul bayt, moo lay tontu di tontuwaale te kooku ngay defal seen scénario Tom et Jerry, moo ngi lay tontu di tontuwaale mboolem adduna bi, mboolem xeetu ummatul islamiya. Mu ne mu daal di tontu innahu, xam naa imam Ali Rida moo ngi tontu Mamun, mais da koo joxoñ rek, mais ñun ñëpp la jublu, yaani ilayka ani fasma'i ya Jaara. Mu ne innahu, na nga xam ne yow Mamun, innahu naka moom Yàlla, law araada al umma, bu fekkoon Yàlla suñu borom xeet bi la dal di si jublu ci aaya bi, la kaanat bi ajmaiha fil janna, kon bu boobaa xeet bi yëpp dañuy dal di dugg aljanna. Et pourtant nag Yàlla nee na Et pourtant nag Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa ne fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil xayrat. Kii day tooñ, kii dafa dal di yemle, keneen ki di def lu baax. Donc bu fekkee Yàlla suñu borom lu mu jublu ci awrasnal kitaaba boobu mooy xeet bi yëpp, kon ñi nga xamante ne sax dañuy tooñ Yàlla di tooñ yonente bi, ñooñ ñëpp dañuy dugg ci aljanna. Waa loolu nu mu mën a nekkee? Imam Ali alayhi salaam da imam Ali arrida alayhi salaam daal di ne li qawlillah tabaraka wa taala, parce que Yàlla suñu borom mooñu ne fa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil xayrat bi idnillah zalika huwa alfadlu alkabir. Dégg ngeen mu ne mu dal di waxaat ne mu Yàlla suñu borom dal di summa jamaahum kulluhum fil janna. Gannaaw loolu Yàlla suñu borom dal di leen dajale ñoom ñëpp. Ñoom ñan? Mooy kii tooñ Yàlla ak ki ñàkk a tooñ Yàlla lu ëpp, maanaam ki nga xam day tooñ Yàlla daal di jéggalu, ak ñi nga xamante ne jëf yu baax rek la ñuy def. Yàlla suñu borom gannaaw loolu imam Ali Aliyu Rida dal di wax ne Yàlla suñu borom gannaaw loolu dal di leen dajale ñoom ñëpp ci ajana. Mu dal di ne si kanam aaya bi jannatu adnin yadxulunaha yuhallawna fiha min asawira min zahab fa saarat alwirasatu lil itrati tahira la li gayrihim. Looloo tere, loolay tere ñu dal di naan donu xam-xamu alquran bi umma bi yëpp ñoo koy donu. Loolu moo koy tere. Lu tax? Parce que bu nekkoon umma bi yëpp moo koy donu, même ñi nga xamante ne dañuy weddi Yàlla, di tooñ Yàlla, di sujoodal xërëm, kon ñooñu dañuy donu alquran, te bu boobaa ñooñu dañuy daal di dugg àjjana. Te haza yuxaalifu alquran, ndaxte Yàlla nee na wa Yàlla du mus a dugal ñi nga xamante ne dañuy jaamu xërëm ci àjjana. Dégg ngeen, looloo tax wiraasatul kitaabi bi foofu noonu Yàlla suñu borom daal di ko jagleel ahlul bayt alayhim salaam. Donc aaya bi lii dañuy gàttal rek, damaa jël mahallu shahid, am na yu bëri yuñ ci mën a wax, mais lii nii moom mooy firi aaya bi. Bu fekkente ne yow Oustaz Baba Dieng si seen scénario Tom et Jerry comprendre loo leen ko, dee leen am jom ngir Yàlla te Yàlla tax di jàng seeni téere. Un deuxième bi, mbir balaa nga si soobu dee ko leerlu, waaye bu bañ ay kuréel wala ay nit rek dal di tax ngeen di wax naka su dul noonu, ngeen di gën a nërmeelu seen bopp, ngeen di gën a oyofal di tuutal seeni bopp. Ah, ahlul bayt ñu leen di song wala chiatu ahlul bayt ñu leen di song, da ngay gën a tuuti, da ngay gën a tuuti. Da ngeen wax ji wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an la taadilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Bañ ay kuréel wala bañ ay nit bu ñu tax ngeen bañ a nekk nit yu jub, nit yu maandu, nit yu jëm yuy wax lu juste, lu jub. I'dilu, na ngeen jub, na ngeen wax dëgg, huwa aqrabu littaqwa, looloo gën a jege ragal Yàlla. Donc yow scénario, yow Baba Dieng ak sawa jooju ngeen di defal scénario bi, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Alquran bi laay jàng, waaye su nekkul woon alquran bi du luxatul arabiya dama leen di naan i'dila, na ngeen jubal waay, na ngeen maandu, huwa aqrabu littaqwa. Hada wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. اللهم صل وسلم على عين الرحمة، اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق، عين المعارف الأقوم، صراطك التام الأسقم. اللهم صل وسلم على تلعة الحق بالحق الكنز الأعظم، إفادتك منك إليك إحاطة النور المطلسم. صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه.